Métier ñu mën koo def lépp si tëddee ñaaxaanaay, waaye nag ñu may leen sa jàmm fii ci diwaanu Ndakaaru. Ministère bi ñu dénk wàllu communication, foofee la taskatu xibaar yi kon doon amal kon seen janoox taskatu xibaar ngir jëmmal bëccëg bu nu mel. Mu nekkoon ab occasion ngir nag coordination yi nga xam ne ay kuréel la te ëmb ay taskatu xibaar bu ci mel ni kon CAP, coordination des associations de presse, joxante foo ne dig daje ngir nag def tak toogaanu ñaxtu si kanamu jëwriñ bi ñu wala sax ministère bi ñu dénk wàllum communication. Manifestation bu nu mel nag mu nekkoon ab occasion ngir nag ñu ñaawlu nañuy faralee di dal di kaw ay taskatu xibaar. Bamba Kassé, secrétaire général bu SYNPICS, moom jot na caa yëkkati ay kaddu sa diwaanu Ziguinchor. Ñuy xam ne it foofee taskatu xibaar yi amal nañu fa ak toogaanu ñaxtu ba noppi it becc fa seen boolu jàmbat. Société civile bi it teewoon nañu fa foofee nga xam ne sa diwaanu Ziguinchor la, jël seen mémorandum jébbal ko ki nga xam ne moom mooy préfet bu Ziguinchor. Bëccëg bu ni mel la ñuy desandi fii ci diwaanu Ndakaaru. Association bi ëmb jigéen ñi di yëngu ci métier tasum xibaar ñu ngay ñaawlu nekkinu rek jigéen ñi ci métier bi, yenn saay nañu leen saa buntu xatale. Si toogaanu ñaxtu boobee sax lañu jot a yëkkati yooyu le kaddu, yóbbante ay kaddu yi te jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication, Oumy Régina Sambou, moo yor seen kaddu. Ñu teewlu ko Ndeye Khady Thiam Tall.
Des femmes de médias du Sénégal, association boo xam ne dañ ko taxawal pour gën a dëgëral aussi taxawaayu jigéen ñi ci rédaction yi, parce que bëri na, c'est vrai que dans le temps on voyait des femmes journalistes élevées, mais aujourd'hui on a plus tendance à caricaturer les femmes qui sont dans le journalisme, à certains milieux. Et ñun suñu bébét mooy fexe ba gën leen kàttane, renforcer seen capacité, fexe ba ñu xam seen i ak seen i yelleef, bu ko defee ñu gën a mën a am taxawaay bu mucc ayib ci rédaction.
Ba tey si bëccëg bi la ñuy desandi foofee nga xam ne rek moo di sa Sédhiou. Taskatu xibaar yi, gannaaw ba ñu defee seen sit-in, toogaanu ñaxtu, wutali sa préfecture ba, ba ñu jëlee seen mémorandum, maanaam seen bataaxal ba ñu dëxëñ seen i jàmbat, dañu ko doon jox ki nga xam ne moom mooy préfet ba ci boppam. Moom dafa bañ ne du ko jël, nee nañu ko ko tegal ci ab bureau. Loolee nag taskatu xibaar yi ñu ngi koy ñaaw lu baax, nee nañu nag kenn du leen xoxatal, seen métier dañu koy amal si tëddee ñaaxaanaay. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo.
Ci Sédhiou, taskat xabaar yi wane nañu seeni naxar gannaaw bu madame le préfet bañee génn pour recevoir seeni mémorandum, donte sax jébbal nañu ko woon demande bu mu autorisé.
Wax naa ko, ñu ngi koy ñaawlu parce que du kilifa bi nga xamante ne tey moo ñu war a mënoon tere loolu noonu. Préfet Sédhiou war ñoon tere ñu joyee suñu mémorandum, dañu ne nañ ko joyee ci bureau, loolu amul fenn. Waaw, dafa waroon taxaw, mu amoon ku ñu tànn, mooy suñu doyen Moussa Dramé, pour mu lire mémorandum bi, mu xam li nga xamante ne moom mooy suñu ñaxtu, comme suñu ñooñu nu ñu koy defee ci diwaan yëpp wala ci Ndakaaru, ñi xam préoccupation nationale yi ak li nga xamante moom moo ñu yitteel fii ci diwaanu Sédhiou. Waaye loolu nakalu nañ ko te dafa mel ni tey ñoo dañoo noot en quelque sorte.
Ci bu muy xuus ci waxtaan bi, kii di Max Euclide Kamfani, nekk correspondant bu RFM ci Sédhiou, nekk tam coordonnateur convention des jeunes reporters, fësal na ay jafe-jafe yu presse bu Sédhiou di jànkonteel.
Li nakar mooy dañoo bëgg lépp li nga xamante ne moom mooy daanaka injustice ñu dakkal ko ci liggéey taskatu xibaar. Taskatu xibaar dafa yelloo salaire. Taskatu xibaar dafa war a nekk ci ay anam yi nga xamante ne dafay tax ba liggéey mu mun ko amal. Loolu la ñu doon ñaxtu tey wanee ko, parce que dafa am code bi nga xamante ne bu bees sart maanaam bi nguur gi war a maanaam signé, accordé ñu ko, te loolu tant que mi ngi am ay lënt mooy maanaam liggéey taskati xibaar du demee ci kanam ko muñ ko bëggee.
Presse bu Sédhiou mi am xemmemteefu ak yéene joxe ay xabaar yu wér te wóor, ñoo ngi ŋàññi lépp luy nootel ak xoxotal.
Di leen fàttali ne kon tey 3 fan ci weeru mai la ñu jëmmaa ci àdduna burger ke bëccëg bi ñu daglee taskatu xibaar yi. Sa Mbuur moom, caméraman yi ci boppam, ñoom ci boppam ñooy sàkku nag ñu gën leen jox gëdd ga ca war, ndax bu fekkee ay image jàll na si télé bi, ñoom ci boppam ñoom ñoo sa jàpp. Kon nag nañu leen gestu, jox leen seen gëdd. Mu di waxtaan wa nga xam ne jot nañu ko sekk ak Alioune Badara Sonko.
Ci ab kuréel bi nga xamante ne moom lañ samp, caméraman yi nekkee fii ci diwaanu Mbour, ñoom nag pëtaxlu nañ ci bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel taskatu xibaar yi, wax seen ay jafe-jafe.
Cër bi ñu war a jox, joxuñ ñu ko ci ñetti étape. Benn mooy ci rédaction centrale ba ñi xam ne ñoom ñoo jiite organes yu mag yi. Caméra yi ma yor ak sama machine yi, internet sax damay wëri di envoyé fu ma am, parce que xam nga sama genre yi ñun daara lañ def. Ñun code de la presse bi, bu ñu ñëwee bëgg ñëw laaj diplôme, dañuy sonal. Mais daal li ma gën a bëgg mooy nañu jox cër, daggal ñu as salaire.
Bokk na ci leneen lu ñuy naqarlu mooy ñàkkum jumtuwaay yi nga xamante ne léeg-léeg rédaction yi sax duñ leen ko jox, ñoom ñooy taaba taaba wut seen ay caméra bopp.
Ci yaakaar naa ne suñu rédaction yi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal fii, gisoo benn caméraman boo xamante ni mu ngi téye matériel bu mat boo xamante ni Yor na ko lu dul moom moo ko jéngul boppam, amal ko boppam, mais du caméra, du micro, du fil, du lenn.
Tey ci 3 mai bi, àdduna wërngal këpp di màggal journée bi nga xamante ne moom lañ jagleel tasum xibaar. Caméraman yi ñoom li ñuy ñaan mooy nañ leen gën a fullaal ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy amal.
Jaajëf. Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar sa Paris lay doon. Foofee nga xam ne xibaar bu neex rot na fa jëm ci 500 000 ci euro yu nga xam ne jot nañu ko génne ni kàjjuma bi wees ngir ab caution ba fa bàyyi woon kii di président Lamine Diack jiite woon fi I2AF. Koppar ba génn na, kon nag yàggatul dara warees naa mën a ñibbisi. Kañ lay ñibbisi? Date boobee kenn jàppagu ko. Bu ñu sukkandikoo ci maître Simon Ndiaye, moom mooy ab avocat am. Sa Paris la ñuy wutali fekk fa Pape Cheikh Fall.
Kii di maître Simon Ndiaye di avocat wu Lamine Diack moo yëkkati kaddu yi daal koy xamal taskati xibaar yi. Ci kaddu avocat wu Lamine Diack di maître Simon Ndiaye, moom moo xamle ne li toll ci 100 000 ci xaalisu euro di caution bi nga xam ne moom.